Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soxna yi, soppe yi, ndeysaan, mbokki jullit yépp, nuyu nañ leen, ziyaar leen bu baax, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm. Ana tey nag fan lañuy jeex, ci ban tomb? Li indi jàmm ci biir kër gi. Waaye dañ naan li indi jàmm ci biir néeg bi, ndax néeg bi kat am na loo xam ne bu fa amul jàmm du am. Kon nañ leen di sàkku jàmm ci fu ñu toll, ndax moo jig jullit bu góor ak bu jigéen, surtout ñaari way dencante. Ñooñu keppaaru jàmm ca lañuy waxtaane. Waaye yow soxna si ngay toog ci toolub muñ, waaye góor day am toolub yërmande, di fàq di jëmale ci njaboot gi ak soxna yi, lépp di baawaan. Mbokki jullit yi, ku amul jàmm mënoo dund lu neex, te yenn saa yi nag dangay soxla sa bopp lool, soxla sa borom kër lool, mbaa sa borom kër soxla la lool. Loolu ci suñu nature la, ndax kenn ku nekk kat am nga lu la war ci sa moroom, waaye kenn ku nekk am na looy sentir ci sa moroom. Mbaa yëg ngeen ne am na néeg yoo xam ne amatul jàmm te duutu fa dugg ba faw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye mbaa yëg ngeen ne foofa day lu waay mën di muñ, muñu ñàkk pexe fa ne. Néeg bu jàmm dul duggati ba faw, kenn mënu faa indi jàmm. Foofa ku fa toogit muñu ñàkk pexe moo la fa dig. Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ leen ko moytu. Waaye nañ leen moytu conséquences yi koy joxe. Bokk na ci jigéen ji nga xam ne dafa gàtti wax, day dagg ay cër yu nekk ci góor. Bokk na ci jigéen joo xam ne dafa tàngi wax. Bokk na ci jigéen ju mënta wax, mooy ku xamul waxin. Bokk na ci jigéen ju setul. Bokk na ci ku ñaaw njort. Bokk na ci koo xam ne loo ko defal mu ne la ca wàlla ñàkk a doyloo. Bokk na ci jigéen ji nga xam ne mënul boppam. Bokk na ci jigéen ji nga xam ne bu tiimee borom këram du xam fu muy commencer mbaa fu muy arrêté. Te mbir yi dañ koy déclencher de, mbir yi mbokk yi. Sëy moom nee naa leen ba tey biir néeg bi des koy préparer. Dinañ ko préparer ci set ba néeg bi set wicc, waaye orné ko drop yu rafet, waaye sànni ca chaleur bu neex, waaye nag daal di communiquer. Mbaa yëg ngeen ne communication bi mooy yeel yi nelaw ci jëmm yi, te loola bu yeewuwul li ñu bëgg duñu ko mën a am. Kon nañ bàyyi xel lii di waxiin. Wax day dugg ci xaritam. Macha Allah, boo yootoo sa borom kër dee kalu neex, day wëndeelu ci cër yi, ndax xool nga ko jox mu daat koy tasaare ci biir cër yépp. Bu la séenee lépp a ngay décléance, ndax lan? Yaa ko wax la tax muy yëngu. Mbokk yi, loolu boo ko mënee danga naan man sama borom kër su ma neexee lee ma yóbbu ko fu ma neex. Moo tax góor dafa bëgg liñ naan ayoo nenne. Te gis ngeen ayoo nenne jooju ñuy meeb xale yi di leen magg maggal, magg maggal jooju yi daan neex de. Góor gu ko tàmm ci yow fu mu dem du la fàtte, te fu mu fanaane xelam ñëw fanaan ci yow. Te na la leer na fu mu dem xolam a ngi nga toog nga jege naa yoo, ndax lan la koy neexal yaa ko yor. Buy génn kër gi yow la koy bàyyee, ndax xam ne ne lañ cay sol bu ñëwee njariñam la. Waaye ci kuy liggéey, jigéen ji liggéey ci xolu boroom këram. Yal nañu Yàlla musal ci ki xoole ba génn ci xolu boroom këram, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye yal nañu Yàlla musal ci góor gi nga xam ne dafa xoole ba génn ci xolub soxnaam, yal nañ ci Yàlla musal. Saa boo jàppee jigéen ba mu découragé ci yow, mënatoo caa am dara luy neex. Loo ca daj ca as neex neex, yëgal ne mën ngaa am bu ko raw, waaye bi sa ñëw wuyu woo ko ca la mu lay wax.
Wala fayoo ko ca. Ndax dafa am jigéen ñoo xam ne, xeeti jigéen ñoo xam dañoo bëgg ku leen di félicité, macha Allah, di leen wax ci li ñuy jëf. Loolu bëgg-bëgg la, na ko ku góor gu nekk gëm. Boo amee soxna mu mel noonu, fexeel foofu noonu nga féete ko fa, ndax moo koy may muy bay tool bi te du sonn. Waaye bu dee jigéen, dafa am góor ñoo xam ne macha Allah setalee ni daaneel, ñoom boo setee lu ca topp baax na. Am na góor ñoo xam ne sañsee leen ni daaneel, ñoom boo sañsee ba fees seen bët rek loola mooy seen mbir. Waaye dafa am góor ñoo xam ne ay kàddoo leen ni daaneel, soo mënee communication yaa moom sa borom kër. Waaye dafa am ñoo xamante ne bii macha Allah man yu sew sewaan yi ci biir kër gi matale ko. Góor dafa bëgg biiram, moom saa bu xiifee rek macha Allah yëg ne ne yow rek bu la gisee lépp faju, yëgal ne am na ñu bëgg loolu. Waaye mbokki góor ñi, am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg góor guy sañse. Góor ñi dañoo defe ni dañoo wër te dugg ci biir salle de bain yi bomb ba set, diw seenu yaram ba muy nes nes yi, peñe sikkim yi, xoolaat seen bopp, teg ci ensemble bu jaar yoon, jël sax nag la gën a neex sa soxna nga xam ko ne ko ca tegg parfum bi gilli, nga woo ko ba mu ñëw, nga ne ko loo gis ci li ma def nii, mbaa yëg nga ne yow laay seet, mbaa yëg nga ne yow rek laa bëgg nga xool ko, mbaa yëg nga ne xooluma kenn, yaa fees sama bët ndax yaa fi ne, te gis nga li nga def ci sama xol bi, biiram bàyyiwoo ko, fu may yendu ci yow lay yendu te fu ma fanaan ci yow lay fanaan. Ay waay ku koy dee jigéen ñi léegi yi nga xam ne dépense bi daa yokk, kër gaa ngi sëlalali, ñii jàmbat a ngi jàmbat, ñii wax a ngi wax, ñi leen di sànni xeer a ngi leen di sànni xeer, te yéen góor ñi doo leen ci yëg dara. Boo leen ñëwee ñu lalal leen drop yu weex yi, sangu ba set, na leen jëmm jaa ngi nii, diw ko ba mu rafet, xet gi di gilli, waxtaan way jolli. Jéeg ba man boppam laay waxal, jéeg ba jël waxi kër gi mu ne yóot buntam wàcc ko ca bitti, jëlale jël xol ba samp ca garabu mbëggeel ga, di xëcc doom ya di macc, te bu paree tàqamtiku. Booba jéeg laay waxal, kookoo mën a muñ. Jamono ji loolu lay laaj. Gis ngeen ko boole li metti li ci kër gi, ñëw ci néeg bi mënoo ci dara, kooku boo sàggantul dara lay leneen ci beneen dund ngay dund, adduna jaru ko fi. Gis ngeen ayoo nenne bi ci biir néeg bi, bu ko benn jeeg di rate, ku ci jot ku nekk defe ko nanga ko bëgge, ndax mooy li nga xam ne moom lañ dese ci féexal xol yi. Loolu lañ dese ci féexal xol yi de. Ginnaaw waxtu wi juróomi suñ borom bii di tàllal suñu loxo yi di ko ñaan, di jóg ci waxtu yu baax yi di ko tàllal, di toroxlu ci kanamam, boobay deuxième partie bi. Jéeg bu ko ci gañe ci jamono ji nag moo ne yokkub dépense mën naa jóge foofa de. Firfiri ji nekk ci mbirum soble mee kilo yi doo ko yëg de. Xam nga lu tax sa borom kër daa yëgul lenn lu dul lu neex te yaa ko koy jox. Nañ leen yëngalaat keppaar yooyu ba xam ñi ngi wax de, wel-wel ji bari na ci yokk bi de, waaye ndax ñoo ngi liggéey? Bouton bi nga xam ne moom la góor moom ci këram, ndax ñoo ngi ci? Ndax góor ñi nag amuñu lu bari ci kër yi de, ndax dañuy xëy 8 heures di dugg si waat 8 heures ci kër yi. Bu ñu ñëwee te fekkuñu ka nga xam ne moom lañ bàyyi la war ca moom lépp mu matale ko, ah duñ wax ci dépense. Waaye bu la li la war lépp waxee doo waree ba nga def ko, kooku boo koy wax sekkarti nga mbooleem luy dégg-dégg ci boppam. Waaye biir buy gurururi xiif, salle de bain bu kenn mënta dugg, yére yi tasaaroo, taloo ko duyal ndox mbaa nga ne ko mas, ayoo ne na ji leer na ko ne du ko am, kooku boo dee wax yooyu danaan ñëw, loolu baax na ci. Mbokk yi, nañ leen naxante ci biir néeg bi, dafa neex de, te loolu bokk na ci li nga xam ne day jëmbat mbëggeel, di féexal xol, di naatal yaram. Ne woon naa leen xëcc leen seen waay taf ci seen kaw, waaye mag ba ngeen ko xëccee ba taf ci seen kaw, ayoo neen na leen. Stress yi bari na de, wax ji xumb na de, waaye foofu nag bu ko ci kenn boole, ndax kat garab gi ci kër gi muy sëriñ bi, ah foofa lay roote ndox di arrosé de, pour nag banqaas yi ci kaw ku ne di jot sa wàll te ñooy njaboot gi. Kon yow mi nga xam ne yaay dékku ñu lay defal, Booy def xamal li ngay def te del woote ci def bi, ndax buñ dul arrosé kat du sax, te bu saxee dafa aajo mu naat. La koy naatal mooy neexal mbir mi, fexe ba sa côté di neex, na ku nekk neexal fu mu féete rek. Góor ñi dañoo aajoom neexal, waaye jigéen ñi dañoo aajo yërmande. Góor ñi tàllal leen loxo yi, waaye seen loxo yi ngeen bank, tàllal leen ko, yokk dépense yi, te bu ñu taajee bool ngeen sant, félicité, neex na bari na. Ah, man lii laa xam, mënumaa lekk fenn, mbaa yëg nga ne yow rekk lay wër, man su ma génnee damay xiif, ndax yi xeeti palaa laa xamul. Ma ngay gën a ñollaxle cay jigéen boo ko dee encouragé, day daw na fasu naaru góor te du sonn, ndax bu geesoo kamu bëgg lay gis. Gis nga ñi ci nekk yëguñu dara ci àdduna si, ndax jamono day metti rek, métit métit yi fi lañ ko fekk te kenn mënu koo dindi. Waaye ka ca gën a neex la mooy ko am keppaaru borom këram, ba bu nuuree cëb dënnam, bu siggee ndeysaan mën a teen, bu ko sëriñ bi ree, mboolem naqar yépp da koy fàtte. Mbokk yi, lal baa ngoog ak am njariñ, mënta wax de, waaye cey li muy waxloo nit. Nit ku ci toog te xam ni nga ciy tooge, xam ni nga ciy tëdde, man koo préparé, bouton yi ci nekk ci wax kenn mënu koo gis, yooye wax kenn du ko nettali, ka ko dund rekk ko koy xam, muy nekk ci xol di ko féexal. Ku lay wax lu la naqari, boo fàttalikoo wax jooju da ngay wér te doo ko tontu. Mbaa yëg ngeen ne pat ak organiser moom la jeeg ji yor, jeeg ji nga xam ne jeeg lañ ci jeeg ji, fonk seeni borom kër, fonk seen mission, fonk seen cin, fonk lépp loo xam ne seenu njaboot lañ, di leen seetal tey rees, di yar tey delloo ci sëriñ bi moo ñu war. Góor ñi ak borom kër yi lépp mënees na koo lijjanti, waaye lépp ci communication lay jógee. Nañ leen di communiquer ak soxna yi, nañ leen di ayoo nenne soxna yi, nañ leen di yër ba xam yaa ngi leen bàyyeeg sa yaay ak say rakk, lu ñu togg xamoo ba xam tey dañoo fil bool ba am déet, xamoo kàddu guñ ko sànni ca togg ko te fekk na marché bala dépense bi yokkuwul de, day débrouiller di ca def, liggéeyul de, yaa ngi ko dig ci kër gi. Kon mbir mi nañ leen koy bàyyi xel bu baax a baax. Góor ñi boo leen ñëwee da ngeen di fekk xol yi fees, jëmm ji bëngeel, yéen rek la ñuy xaar ngeen upp ko, te boo ñëwee jël la métti ca biti sottil ñu ci, bu yàggee duutuñu am mukk nag kàttan, dañuy daal di ñàkk nag li nga xam ne mooy néew, mooy doole, te bu boobaa du baax. Waaye saa bu ñu leen séenee ngeen reeñu, daal ñuy xool bëti yërmande, boo leen ñu biisoo dañuy sant. Kon nañuy def loolu, yëg leen ne tàngaay bi ak diisaay bi ci biir kër gi ak situation yi tar yii, buñ dul ayoon neen ne ci biir rek, da ngeen ci gis jigéen joo xam ne la koy dese du bari, waaye da ngeen ci gis góor goo xam ne bu génnee du bëgg a dugg si. Bii nag macha allah dañ koy féexale xol yi rek, ndax ku ne moom nga war a bëgg. Kii de nee na dafa toog ak boroom këram, nee na xëy woo ko taajal ko ndékki lu baax. Mbokk yi, xam nga am na xeeti ndékki yoo xam ne ku ko ndékkee doo laaj añ. Nee na yooyu laa def, teel a yeewu préparé ko, ndugg ko bu baax, def samay brochette yu am solo, yu am jom lool, napp yu baax. Nee na xëy defar sama néeg ba mu baax, sangu nag bu yàgg, maa jiitu sama borom kër, sañ sa ba jekk. Dafa am lu mu bëgg nag, muy fuddan. Nee na borom këram filingam bokk na ci nga fuddanu. Nee na guddi googu dama koy yóbbu yéegal ko lool ba ci 10e étage ci sama jëmm ji, ba ma yëg ko, ba suma jàkkaarloo moom békk. Nee na ma bàyyi noonu teg sama ndékki lu baax, bàyyi ba mu dem nag. Nee na bi muy génn ci bunt bi, ma jege lool noppam bu baax boobu, ni ko bàyyi nga ne la amoon démb lu ko raw laa bëggaat tey, ndax xam nga man dama du doyal ci sa jëmm ji. Mu ne waaw baax na, su ma yeggee dinaa la tontu. Nee na dugg ci oto bi moom boroom kër bi, nee na di laaj sama soxna si, ah man de démb gis naa loo xam ne day wax dëgg Yàlla kawe na sama njort.
Waaye neex lool ci man, delloo si ma lool. Nee na booba maa ngi fees dell ak ku ma doon jàppanteel ci bitti. Guddi guddi googu yéen soxna yi, am lu ma wax lu ma naqari, ma delloo ko ko, ñu werante. Nee na ma nekk ci affaire yooyu, waaye ba ma ñëwee ba séen ko ci kër gi, nee dama ne woon su ma ñëwee tey dañuy toog waxtaan, dama koy nettali lu mu ca man ci jox ma ci conseil ma def ko, ndax man sama jabar loolu laa seq ak moom. Su ma ñëwee lu ma naqari dama ko koy wax, waaye ku mën a dalal la ngi noonu. Mbokk yi, ku am jàmm lool, ku neexi wax, neexi ree, neex togg, neex kàddu, waaye neex yaram. Loolu góor gee ko wax de, gis ngeen ni mu ko tegale. Kon foofa neex neex la ñuy dund, booba néeg neex neex a fa neex, waaye nox nox newu fa. Nee na ma sonn lool ndax am na fu la jigéen di jaarale dëgg. Nee na da ngay bëgg a jëlal benn bis bi, waaye lii ku ci mën dara. Nee na soxna si ne man de sama borom kër tey fi ma ko sori sori na lool, yëg naa ne sax sonn na, waaye il faut ma demander ko ko. Ah, nee na ba ma yeggee nag ba tontu ko ne ko mbaa yëg nga ne tey moom sonn naa, li ma bëgg rek mooy nga préparer ma, frotteel ma sama yaram bi, ndax sonal nga ma, te coono bànneex la de, li nekkoon ci biir yépp moo nekk ci man fii ne tey duma xuloo. Nee na client bu dugg ma xool kanamam dama naan yii jàmm rek, waaye jàmm neex, ñëw leen ñu dund ko. Ci ki ko jële ca biir këram day dem ba ca palaasam. Góor bu bégee ci guddi gi rek léppam mbégte lay doon, ndaxte nag la nekkoon ca yaram ba diis fu ne mu wër ko lépp oyof. Góor bu boppam oyofee, ndax mboolem problème bu mu yoroon wàccee nga ko ba mu jeex, te foofu rek la ko sañ a yëlëbe, kooku ku mu tasel bànneex lay doon, te doo dégg na ma ngay xuloo mukk, te ku indi aw ay mu defal la jàmm. Kon bokk nañ ci ñi nga xam ne dañoo war a participer ci li xew ci société bi, muy taa ndeysaan tënk-tënk yi nga xam ne mi ngi ci biir marché yi, mi ngi ci mbedd yi, mi ngi ci école yi. Kon fépp rek kilifa fa nekk, kenn ku nekk boo bëggee société baa ngi woote ndimbal, mi ngi woote ak dal, mi ngi woote ak doylu, waaye mi ngi woote yërmande. Kon ñi ngi ciy jox invité d'honneur soxna yi ci biir kër yi, yor góor ñu baax ñi, sol leen ci bopp yi loo xam ne bu ñu génnee di uti fañ koy utantee kenn du mbëkkante, te ku gis sa moroom yéene ko li nga yéene sa bopp, ku lijjantikuwul ñu lijjanti la, yërmande ji di wàcc. Am nañ ci part de responsabilité. Waaye yéen góor ñi, ñi ngi leen di woo ci biir kër yi, di leen wax ne soxna yaa ngi yëgle ne macha allah lu muy metti metti ci bitti, yëg leen na ñun ñi ci biir ñoo leen raw, ndax dañoo boole responsabilité bu kër ak bu njaboot ak bu say kilifa, te yépp war a normal. Te boo ñëwee loola ca lay xëy ba am na ñoo xam ne timis la ñuy toog war a jàkkaarloo yow ci fi ma lay dugal. Soo ñëwee mu war na mu mel na mu war a mel, lekk gi ngay lekk mel na mu war a mel. Sama njaboot ma fexe ba benn xale macha allah du la sonal, néeg bu ne teg sedd guy di xeeñ lu neex, drop bu nooy nepp, waay waay sëriñ bi nga sang ko ba mu set tëral. Loolu diggante boobu muy xaar, xaar boobu àdduna su tukki la, fa la lépp di sotteekoo ba jeex, yaram oyof, bopp daal di ubbeeku, xol féex, te ñett yi moo composé doomu aadama. Soxna yi, bu ñu woo góor ñi ci lan, nañ ñuy bàyyi xel rek, lu ñu am nañ ñu ko wax, waaye bum ñu nëbb. Góor ñu bari tey seenu néeg wéet na ndax nëbb la ñu nekke. Te wax nit jigéen ci sa dund du tax nga du tee nga réservé ci sa dund. Waxtaan ak sa soxna ci fi nga tollu, dimbalante fa dafay bari. Waaye jigéen ji bu la xamalul dara te lu mu yor mottalil ko boppam, xol ba du neex. Ndax looy jëf te Yàlla tax nga di ko jëf ngir sa borom kër, boo sañoon dégg ci moom yëg-yëg boo xam ne yëg nga ne maa ngi ci loolu, dafa am ñu ko bëgg. Am na jéeg joo xam ne ñoom loolu concerné wu leen, buñ ko defee mu neex rek xam nañ seen borom kër, buñ koy xool di xam ne bég na. Loola ku nekk sa choix. Mbokki borom kër yi, ku wàcc ak sa problème mu biir ci société bi, yemale ko ci buntu kër bi, bu ko dugal ci biir kër gi, ndax li ci nekk kenn mën la koo wax.
Boo ñëwee dañ koy takk ba mu dëggal, ñu dugal ko ci rongal gi ne pat, bégal la ba nga bég, ñu bàyyiwaat la nga dem. Ndax loolu la société bi soxla. Bu bopp yi ubboo rek dolli ci lii ñu nekke du baax. Kon jigéen ñi nañ leen liggéey. Gis ngeen bopp yi buy ñëw day fees, day aajo kasang kasang. Na ku nekk génnee kasang kasangam tey kasang kasang. Loolu dafa am solo ci borom kër yi, dañ koy namm. Meroo yeeg jàppante yeeg fitnay àdduna seeg, bu kenn ku ne defe ne sa morooma la ko teg. Déedéet, néeg yi moom bu leen ci kenn boole, ndax fa la ñuy yennee ko lépp luy problème. Bu dee yow jigéen ji li nga yendoo, wallaay boo yoree jigéen góor goo xam ne bu yërmande ja daa bari, mbëggeel ga foor ci yow, fii ku fi xeeb sa mbëggeel da ngay sonn. Ku ne na fonk nañ ko nobe, di ko conduire ci sa xol, ci say cër, ci sa dund, waaye ci sa biir kër. Mbokk yi, góor goo woo mu sone benn yoon mu daal di gaaw wuyu, kooku am na loo bàyyi ci jëmm ja te am na loo fa liggéey. Waaye sone mu coupé, war ngaa seetaat sa bopp. Góor kon mbokki góor ñi, lii macha Allah maa ngi ko tuddee ñëw leen ñu ayoo nen ne ci biir néeg yi. Bokk na ci li nga xam ne daal ñi ngi sàkku góor ñi lépp lu ñu man ci naxanteeg soxna yi, lépp lu ñu am te dépense baag yépp génn ca, bu desee mayal sa soxna. Mbokki borom kër yi, tàllal leen loxo yi, li ngeen am weccet yi des ci poos yi, sànni leen ko soxna yi te yëg ne dañuy daw rek seen bànneex, ndax soxna dëgg du ñëw fekk la ko war mënu koo def mbaa defu ko, kooku defet la. Kon xam naa ne ku déglu lii rek da ba demee da nga yër sa ayoo nenne bu baax. Ayoo nenne yi yéen tamit yër leen seen néeg yi bu baax, yër seen bopp. Sangub jéeg bi dafa war a jolli, parfum yi dafa war a neex, chemise de nuit yi dafa war a rafet, kaddu yi dafa war a saf avant muy dugg si ci biir kër gi. Dee leen communiquer. Communication day dindi lu lëndëm lu baree bari. Waaye jël sa kanam rek ak sa gémmiñ na ko mëkk mëkkaaral, doo wax, doo laaj, doo nuyoo, doo cokkaas, doo kolaas. Yow loolu boo ñëwee fooy kole? Xanaa carton sax ku ci bëgg a def dara danga ko kol. Kon balaa ngaa def lenn, fexeel ba mokkal communication sa diggante sa borom kër. Boo dee communiquer rek sa xol féex. Ndaxte kat boo amoon tey ji benn problème ci biir kër gi, nga toog, macha Allah, ku baax ki dama toog ba yàgg sama xel dem ci yow, mu ne la wallaay maa la raw, waaye yëg nga ni ngay def ci sama xol bi, su ma la déggee rek damay féex. Waaye dañ koy def à suivre léegi ma wàcc. Fekk na lu métti moom nga dégg, waaye loolu fàtte nga ko, ka nga bëgg ngay waxal, ki la indi ci kër gi te nga koy muñal, te lu la fi dal lu metti danga ko mën a dékku ndax mbëggeel gaa tax. Sëriñ yi yëg leen ne mbëggeel yi foor na, waaye nag na yërmande yi gën a foor, ndax lu ñu am yéena ginnaaw Yàlla. Kenn ku nekk la ngay damoo mooy sa dooley boroom kër, la ngay damoo mooy sa kër boroom kër, la ngay damoo mooy sa dépense boroom kër. Te ku doyloo sa poosu boroom kër dund lu neex, waaye ku doyloo sa soxna mën a encouragé ci jamono yi ñu toll, te loo am bokk kook sa soxna, te doo ko nëbb, doo ko wor, doo ko wax lu du dëgg, jamono day neex. Sëy baa ngoog, nañu sëy ñun ñëpp. Kon mbokki soxna yi, lii waxtaan la rek ndeysaan, ñu ayoo neen ne borom kër yi, ndaxte kat wax dëgg Yàlla ay neen na leen neen na sikkim nag ku ko yor da ngay farlu, bari pexe, bari bagage, sawar loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.